Ayca, mu ngi noonu, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Guédiawaye, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni moo ngi def ay preuve am ci làmb, muy Thiatou Daouda Fall. Mu amoon combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ni mooy Coly Faye numéro 2. Gis ngeen la fa xew, mu daan ko jël bu amul benn werante. Di féliciter ki nga xamante ne mooy Thiat, di encourager ki nga xamante ne mooy Coly Faye numéro 2, di ko wax làmb noonu la, kuy bëree daanu. Waaye mbokk yi, balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi, damay profité rek nuyu ki nga xamante ne mooy Mor Diouf, borom Parcelle. Moom moo wootee le 9 décembre ci arène nationale si diggante ki nga xamante ne mooy Giro Seras ak Abou Ndiassé. Waaye dina am ay combat yu spécial si diggante Thiatou Kairé ak ki nga xamante ne mooy Thiadoum 2. Waaye Bib Diop 95 dina fa laale ki nga xamante ne mooy Bébé Garga bu Géejawaay. Waaye mbokk yi, damay bàyyi ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Thiat la grand champion, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Waalo, di nuyu waa Fouta, di nuyu waa Casamance, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye.
Si loo nekk?
Maa ngi nii rek comme d'habitude, dal jaamu nii, toog ak sama gaay yi, xam nga waaw.
Fi la fekk nii tey fan la?
Ah, fii man ku may wër fii ngay ñëwee de, boo demee suñ kër doo ma gis. Waaw, man heure bu ma yeewoo, su ma ndéggee pare dem entraînement, su ma ñëwee maa ngi fii waaw.
Sa diggante ak sa xarit yi fi nekk, ñi nga xamante ne ñoom ngay toogal souvent.
Waaw, fii gis nga de, nii lañ yàgg di toogee, fekkoo fi gars yi sax tey. Waaw, nii lañ mel, xamoo ko mag ak ki nga xamante ni moo gën a nekk xale, jàmm lañ séq. Waaw, jàppalante, dimbalante. Ku si nekk li nga am sa ñëpp jug taxaw ci gunge la si ba mu sotteeg jàmm, après ñu sant Yàlla.
Booy, lan lañ mën a xaar ci Thiatou Daouda Fall?
Non, li ñu mën a xaar bëri na. Waaw, parce que Thiat day bëri pour nekk quelqu'un quoi. Waaw, bëriwuma pour nii rek, damay bëri pour nekk dara ci làmb ji. Waaw, nañ xaar loolu incha Allah.
Dafa am loo xamante ne dañ ko bëgg ci làmb, loolu lan la?
Couronne bi.
Couronne.
Waaw, man ñëw dégg ma la, damay bëri pour nekk quelqu'un.
Dëgg la.
Waaw, pour man quelqu'un mooy nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Waaw.
Lii may couronne bi, lan moo koy may?
Waaw, entraînement sérieux, fonk say waajur, fonk ñi nga xamante ni ñoom la la Yàlla booleel. Koo gis yéene ko jaamu, jox ñëpp cër. Man ñëpp jaamu laa leen yéene.
Dëgg la.
Bilaahi, jaamu laa yéene ñëpp. Di ñaan ñëpp yéene ma jaamu.
Mbër, est-ce que Thiat dina teel a tëdd ak yooyu noonu par rapport ak yeneen mbër yi?
Boo jëlee sa micro wër, nga laajee ndax da ngeen ma gis guddi. Waaw, boobu ngay xam.
Am mbër yoo xam ne teel a tëdd de.
Man lu mu métti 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 métti, 22 heures damay fekk sama biir nekk.
Dëgg la.
Lu mu métti métti métti. Waaw.
Waajal li nga xamante ne mooy entraînement yi.
Bu baax a baax a baax, parce que ñun loolu lañ am. Ak lu mu métti métti métti, ñi may toogal nii seen heure liggéey bu jotee dañuy dem liggéey. Man pourquoi pas sama heure entraînement bu jotee man may toog.
Dëgg la.
Toog mayewul dara. Man damay liggéey. Ëppale wu ma kenn dara. Mais entraînement mooy may li ma am.
Secret Thiatou Daouda Fall lan la?
Waaw, wax naa ko ci biir wax, entraînement la. Respecté say doomu baay yi, xam nga. Ñi la Yàlla boole, respecté àdduna, monde entier. Jox cër ak àq làmb.
Dëgg la.
Su ma nee jox cër ak àq làmb, muy heure entraînement nga dem entraîner. Heure dallu nga dem dallu. Sérieux bu jotee nga sérieux. Seq ak ñëpp jàmm. Loolu mooy jox àq làmb.
Dëgg la.
Pour man ko.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ak yow ci koñ bi ak ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi ailleurs, ndax mbër war na leen mën a jaay succès affaire yooyu?
Non, man gisuma loolu de. Waaw, parce que man ku ma xam, ba ma bëree ba léegi, su ma jumul benn yoon laa sol yére bu bees. Benn yoon. Benn t-shirt.
Lu waral loolu?
Dem dugaar moo doon bëre moo tax. Faa mu teewal ko, dooleel ko. Parce que man su may amee combat ñoom dañ ci sonn. Waaw, yoon la su ma amee combat, su amee combat mu ñëw dooleel ko, di ko féliciter bu baax a baax a baax. Di ñaanal école de lutte Balla Gaye ñi fa am combat ñëpp, ñi seen combat jege si, Yàlla na leen borom may ndam. Waaw, Zalkona Yàlla na ko Yàlla may ndam. Balla 3 Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bébé Garga Yàlla na ko Yàlla may ndam. Fils de Balla Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Ñu gisoon nga am combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy Coly Faye numéro 2. Ñu ne Thiat dafa bàyyi ñëpp dem jël genn boo xamante ni mer la fanaanoo. Làmb yu bëri coow boobu, làmb na préparation bi naka la demee woon?
Waaw, métti na de, métti woon na trop. Parce que man yooyu mooy sama combat bi nga xamante ni ñëpp doon naan Thiat ki mu jël est-ce que mën na ko daan?
Combat risque.
Yeah, man loolu mooy sama làmb. Parce que damay bëgg tout le temps di wane sama bopp.
Waaw, mais jël combat yoo xam te ne dañ naan lii du làmb wala nga daan ko ñu ne yaa ko mën, xamoon nañ ko. Man bëgguma combat yooyu. Man dama bëgg su ma daanee, ki ma daan am fu ma yóbbu.
Ok.
Noonu la demee.
Nga dugg ci taarixu làmb.
Waaw, dama bëgg fu ñu tuddee samay morom. Pas samay morom sax, ñi ma jiitu si làmb, fu ñu leen tuddee tudd ma, man loolu moo ma tax a jóg. Mais pas di bëre di daan nii rek, déedéet. Waaw.
Progression bi lan moo la ko may?
Entraînement rek, wilaahi, topp samay ndigalu coach. Suñ coach Lamine Golo. Topp ay ndigalam. Topp suñ ndigalu papa Mbës, topp suñ ndigalu papa. Suñ coach Abdallah. Xam nga. Topp ndigalu képp ki nga xamante ni yaa ngi bëgg Thiat Daouda Fall. Waaw.
Entraînement yi métti woon na carrément, comme préparer qualifier ak yooyu?
Waaw, métti woon na trop trop sax. Su ma nee la méttiwul, waxuma dëgg.
Dëgg la.
Métti woon na lool lool. Mais Yàlla suturaal nañu. Parce que ñu ngi doon xaar combat bu mel noonu, moo tax depuis ñu jóge si gin bi Yoff, séance yi ñu doon entraîné, dañ ko moom lañ maintenir parce que xam nañ dañuy am combat bu métti. Moom lañ maintenir ba combat bi taxaw. Après ñu mottali. Mais mottali bi moom métti woon trop sax, billaahi. Métti woon na lool.
Dëgg la. Keroog bu nga ñëwee arène nationale gis adversaire mu dugg si état de forme am bi, nan ko gisee, donte signature yi coow li bëri woon nag yooyu, ban yëg-yëg nga am ba nga gisee sa adversaire?
Waaw, ba ma ko gisee dama kontaan.
Dama kontaan.
Waaw, parce que dama xam ne kii su ma ko daanee, day am fu ma yóbbu.
Ok.
Waaw, parce que gis naa qualifié bu pare. Waaw, qualifié bi nga xamante nii macha Allah, da nga koy daan am fu mu la yóbbu. Noonu la demee.
Kon jour boobu nga gisee sa adversaire da nga bég quoi.
Waaw, dama kontaan.
Xam li mu indi tey.
Xam ni man tey dañooy noddu.
Mais lan ngeen indi woon ci stade bi, bëreeg moom wala xeex ak moom? Parce que gis nañ ci biir làmb ji jàpp rek nga doon gis.
Non, su ma la waxee dëgg, ñu ngi naan Thiat daa war a jàngi xeex, jàngi xeex. Dëgg la de, nangul naa leen ko. Mais combat bi li ma ci def ci boxe, def ma ko ci benn combat. Mais combat bu ne ak lu muy laaj, man bu ma ñëwee stade xam naa ni kii pour ma jàpp, faaw ma encaissé ay coups.
Parce que lu ñu dégg ci signature yi ni ngeen waxee, ñu si bëri dañoo yaakaar di nga répondre ci bu la wooyee xeex, mais bëri nga ñëw chercher jàpp daan.
Non, ci biir wax dafa mel ni dégguñu ma. Parce que nee naa ko.
Waaw.
Xelu mag nga may jaay, mais man doomu mag laa.
Dëgg la.
Ma ne ko man doomu mbër laa te rakku mbër laa.
Dëgg la.
Keppaaru mbër laa yeewandu, laay yeewoo, fa laa fanaan, fa laay def lépp.
Dëgg la.
Maanaam yi muy def noonu emporté bu mooy moom déggul woon fi may waxee. Ma doon woo noonu, man su ma ko si wuyu si woon, amaana heure bii moom la ñuy dékk micro muy wax.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Stratégie nga teg génn ci làmb jooju.
Waaw, parce que loolu lañ ma sant. Balla Gaye loolu la ma sant. Xeex la ma la jàppal waay daan ko. Pape Mama Fall loolu la ma sant. Ndiaga ma koy nuyoo passage di ko jaale. Magu papaam bi génn àdduna, Yàlla firdaws di dëkkuwaayam, xam nga Yàlla rëcc lu mu doon def ci kaw suuf. Même conseil la ma jox, ñëpp moom lañ ma jox. Aliou Lo borom son réew, ñëpp loolu lañ ma jox. Fii nii mos naa fi toog un jour may wax sama gars yi, ma lay ari bu sifflé maa ngi ci kawam.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp dañoo dal sama kaw.
Dëgg la.
Barke Yàlla, fii laa toog ni ma toogee.
Ndax Coly Faye nu mu mel.
Yaa ñoom ñëpp dañoo dal sama kaw ba andi fi xuloo bu rëy fii ci koñ bi.
Ci koñ bi.
Barke Yàlla. Ma toog après xalaataat li ñu wax. Ma xam ñoom li ñu wax mooy dëgg. Parce que waruma entraîner, préparer sama combat 6 ba 7 mois. Ñëw arbitre siffle may dal ci kaw waaj, non non. Ëppale wu ma ko dara. War naa mën a tey jàpp ko daan ko.
Ngeen jàppante yéen ñaar, loo sentir?
Ñoo am na doole. Mais man li ma liggéey rek laa gëm.
Dëgg la.
Nañ ma andil ku gën a am doole ci àdduna. Mais sama entraînement man loolaa gëm. Damay gëm ne bu heure bu ñu jàppantee dama lay daal. Ba keroog Yàlla di def leneen.
Bu ngeen jàppante nga jàpp muy dóor foofu, moment yooyu noonu sa xel ci lan la dem?
Non, ba mu njëkkee jàpp muy dóor, boobu dama naroon def action. Mais sama xel man ba muy jógee fii, combat bi ma gis mosuma gis sama àdduna. Ma xam ne man caaxaan tey waruma. Te ci ay sengoor laa téye. Su ma defee action moom moo ma gën a diis. Bu rëccee rek damay daanu.
Dëgg la.
Moo tax ma bàyyiwaat daw bal ko. Moom mu dugal loxoom ëñ ma jug.
Dëgg la.
Mu ne day plaqué. Après la suñ plaqué ñu arrière ba génn.
Waaw, plaquage boobu foofu la coow li nekk.
Waaw, loolu dañoo plaqué ba génn après, xam nga man ko dama am doole.
Dëgg la.
Mais man ba ma xoolee man psychologiquement xam naa ni kii tey moom xam na ne ëppul waaj doole.
Kon yow mosoo jàpp ni bu la plaqué Coly Faye, loolu ku ma ko mus a def daanu nga ñëw résister ko taxaw. Yooyu na la la def?
Ñi ma doon plaqué ñoo ko ëpp doole fuuf. Ñoom fii sa bal laa doon kontagal ci laamu ji ay Balla Gaye. Yeah. Nekkul waa jooju moo may plaqué, man may am lu may tiit. Te ñun ay doom mbër lañ, mënuñu bëree nag de. Mais mën nañ daan.
Ñu plaqué la nga ñëw taxaw ne dama am doole.
Waaw, non, loolu yëpp xale la rek. Ak wóolu sa bopp moo tax man ko dama am doole.
Dëgg la.
Waaw. Mais xam naa ne man li ma bëre foofu noonu jaadoogul.
Dëgg la. Mbër jëlee la ci biir di la plaqué ba ci biti.
Waaw.
Te daanu woo. Yooyu lan lay def ci yow?
Non, loolu ba ma ko seetaanaatee après balaa mu jeexee, dama xam ne man lu ma doon def benn war naa ko yokkaat.
Dëgg la.
Parce que dafa am ay nit yoo xam te ni man su ma entraîné wul du ma am doole. Kon man entraînement dama ci war a dëkk sax ci.
Waaw. Dëgg la. Nga jaar fa daar ki nga xamante ne mooy qualifié numéro 2, potentiel adversaire yi. Thiatou Daouda Fall, sa xel ci ñan la ne?
Non, nekk ma fi nag di laaj kenn. Laaj ma kenn.
Moo boo waxul man ma.
Laaj ma kenn. Mais lenn moom dinaa ko wax. Pour ñu xam ko bàyyi ci xel. Mooy dellu ginnaaw ak toog fi ma nekk. Non, taxumaa jug.
Mais dellu ginnaaw mais.
Ci kanam rek.
Ci kanam rek.
Waaw.
Sa diggante ak
Parce que mënumaa daan ñëpp. Mënumaa daan sama morom. Te am na combat yoo xamante ni wax jee fi nekk rek, mais ñun ñëpp xam nañ dañuy bëri suñ biir.
Dëgg la.
Waaw, mais du léegi.
Kan mooy gamer bi yow?
Déggoo ma de, dama ni.
Waaw.
Am na combat yoo xamante ni man xam naa ne dama koy bëre léegi.
Dëgg la.
Ñoom xam nañ ne dañ koy bëre. Mais du ren.
Mais nañ def nang.
Waaw, combat xaalis la, ñoom ñoo la ko gën a xam.
Dëgg la.
Waaw.
Mais sa diggante ak Talfa, Mor Kankang ak ki nga xamante mooy Dame Sène, mbër yooyu. Ñooñu pare nga pour affronter leen?
Daa mel ni si biir wax déggoo li mu la wax.
Dégg naa li nga wax.
Lan laa la wax?
Da nga ne ñoom.
Avant loolu lan laa la wax?
Da nga ne ñoom yàgg-yàgg.
Non, Dama ne Bëréew ma pour bëreeg ñi si ginnaaw.
Di ngeen bëri. loolu nga waaw.
Bëréew ma pour bëreeg si fi ma tolloon avant may bëre. Damay bëri pour avancer.
Da nga bëri pour avancer.
Yeah.
Mais mbër yi ma la citeel tamit ñoom dañuy bëri.
Man samay potentiel adversaire, ma wax la ko tey. Moussa Ndoye la wala Zos.
Moussa Ndoye wala Zos.
Kese ñooy sama potentiel adversaire. Dama leen koy ñaan ci njekk nag. Bu leen neexee ñu bëreeg man, bu fekkee tamit ñoom bëgguñu bëreeg man, awma problème boobu. Mais làmb daal leen naa ko xamal promoteur pour ñu xam ko. Mooy man yaakamtiwu ma.
Dëgg la.
Sama liggéey la. Kafu ma ci. Réew ma ci, am naa staff bu baax.
Dëgg la.
Ku si jàpp ne aw ma staff bu baax nag, jum nga.
Yaa ngi nax sa bopp.
Sama staff baax na trop. Maa leen di naw bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax, parce que bu dul woon ak ñoom samay mbir dina ñaaw.
Dëgg la.
Waaw. Parce que bu dee xaalis, man manqué wu ma xaalis, lépp lu ma bëgg ñu ngi ma koy defal. Billaahi. Donc amal leen lu may yaakamte wala ma koy tëbaka daanoog yooyu noonu, déedéet. Waaw.
Kon Thiat, bu mu la déggee sa bët instant yi ca kanam rek, Zos tey ji buñ la indiloon avance, sa avance am, maa doo fi nekk di jiixi yaa naan xaama xool ndax làmb ji baax na wala baaxul.
Yow Zos bi suñ bis boo gisee ñu ne la avance Zos a ngi. Xam nga mosoo waxaale sama combat.
Waaw.
Andi ko.
Mooy indi avance Zos.
Andi ko.
Looy teg Zos yow?
Incha Allah.
Yow yéegukaay
Moom bu jëlee avance bi ci njekk, dinañ bëri ci njekk, dinaa ko daan ci njekk.
Zos ak qualité yu nekk ci moom.
Champion la, macha Allah, mais bu jëlee avance bi ci njekk laa la wax. Dinaa bëri moom ci njekk, daan ko ci njekk. Dama bëgg nga dégg.
Saa borom bopp la de.
Man doomu mag laa.
Ndaanaan la de.
Bilaay, doomu mag laa.
Déggoo nee na booy bu ko si moytu, booy bu jëlaat avance am di nga am problème.
Mais daa jum, booy rek la wax, waxul doomu mag ñi, man doomu mag laa.
Doomu mag nga yow.
Aha, noonu la demee. Moom booy la wax.
Ci digg géew tey ji bu combat ba taxawee, yéen ñaar ci digg géew, lan lañ fa mën a xaar?
Waaw, bëre bu neex de, di nga gis bëre bu neex. Waaw, mais di nga gis daan tamit, parce que moom day bëre, man damay daan.
Di nga mën a tenir Zos ci saay saayam?
Non, moom ngay laaj ndax moom dina mën tenir.
Zos yàgg naa bëre ay champion, ay ndaanaan.
Mais mosul bëre caat de. Caat bee ngi de.
Musul bëre caat.
Waaw, caat a ngi. Waaw.
Moussa Ndoye loolu mën ci moom?
Bëri na, sama xam-xamu làmb. Ci moom laa ko war a wane.
Ci Moussa Ndoye.
Billaahi.
Mais lu tax booy ku jug nekk Moussa Ndoye?
Non, dafa jot ñoom ñu xaar, parce que ñoom dañoo càng. Dafa jot ñoom ñu xaar ñu ñëw. Parce que làmb instant bi ni loolu la.
Dëgg la.
Booy dañoo war a yéeg. Ñoom ñi dem dem mënuñoo dem, dañoo war a puus.
Dëgg la.
Booy dem xool. Waaw.
Gars yi dañoo war a bëre seen biir.
Parce que léegi làmb xale la àndal. Waaw, ñoom nañ ñëw ñu bëri. Grand contre petit moo xew ci làmb ji. Pourquoi pas ñoom mënuñu bëri seen biir kay, nañ ñu jox chance ñu bëri.
Dëgg la.
Looloo fi nekk.
Kon mën nañ xaar tey jii sa combat ak Moussa Ndoye bu taxee nga wane sa bopp.
Bu baax. Déggoo ma la, sama xam-xamu làmb. Ci Moussa Ndoye laa ko war a wane.
Dëgg la.
Mais da koy neex rek nag. Waaw.
Sa diggante ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw, kooku leneen la, kooku suñ papa la.
Dëgg la.
Suñ papa la, suñ lépp la. Depuis temps booy la ñuy teete ba léegi.
Dëgg la.
Waaw, mais su ma taxawee ci géew te gis ñu Balla Gaye, dañoo war a wax caat mi lan la. Waaw, maanaam su ma taxawee nga xool mu nii gisoo Balla Gaye ci man, dañu war a wax caat mi lan la, lu xew.
Dëgg la.
Wala bàyyi na ndox, bàyyi na yoonam, xama affaire yooyu noonu. Waaw.
La Balla defal?
Bëri na. Bëri na ku la teete di la wan ni daanee ni war a bëree. Kooku amoo fayam.
Dëgg la.
Def na ci yow lépp.
Ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ne mooy critère yi nga koy teg léeg-léeg ñu kenn def sorteeg yooyu di dal ci kawam, yooyu moment lan la lay def, Thiat?
Ah, man de àdduna du yàgg ba ma def sorti naa damay dal ci kaw Balla Gaye numéro 2. Parce Parce que bu dul dara, man damay rendre César ce qui appartient à César.
Ndeysaan.
Muy Guédiawaye mosuñu woon gëm ni roi des arènes dina fi dugg, Balla Gaye moo ko fi dugal.
Dëgg la.
Bu duggee ci làmb, làmb yëngu. Pourquoi pas ñu war ñu, pourquoi ñun waruñu mën a ndamoo ko, sagoo ko? Pour ñu koy sànni xeer. Yàlla mooy maye de.
Dëgg la.
Man aw ma kattan, aw ma dara. Mais fulla ak fayda ak jom mooy tax may am ndam. Aha, dama bëgg ñu bàyyi loolu xel.
Dëgg la.
Waaw.
Tey ji am bu Siteu bëree ba pare ak Lac de Guiers numéro 2, gaa yaa ngi àddu naan Balla Gaye ak Siteu. Yooyu nan nga ko gisee? Ndax loolu làmb ju jaadu la, Balla Gaye 2 ak Siteu?
Non, du làmb pour man de. Mais Balla Gaye moom mooy làmb, mooy xool ku ko neex mu bëreeg moom, loolu la Yàlla dogal. Dañ ko nangul loolu.
Mais Siteu nee na Balla ko woo ne ko boo daanee moom, boo daanee wala boo bëree ba pare moom may la chance.
Non, loolu mbokk mbër la rek. Man du ma ni moo ko woo, du ma ni woo ko. Waaw, te am na affaire yi nga xamante ni man dama tuuti lool pour wax ci.
Dëgg la.
Mu ngi ci biir géejawaay gi. Waaw, moo tax man du ma ci wax daal. Waaw.
Mais Balla, gisoo ni moog Siteu làmb la?
Non, gisuma làmb la de.
Waaw. Loo nga lu tax gisoo ni làmb la?
La moo tax Siteu na lay bëree bërki dem daanu. Ñëw di bëre ak Balla Gaye. Moom test la doon def di jàllul. Ñu léegi jàlloo bëgg bëre ñu ne foofu ci VIP pour lan?
Dëgg la.
Waaw, gisuma ni dañoo war a bëre ñoom ñaar.
Gisoo ne ñoom ñaar dañoo war a bëre.
Waaw.
Ci loolu laay profité rek dugg tamit ci li nga xamante ne mooy sa confrère Lac de Guiers numéro 2, combat am ak Siteu, ban gis-gis nga si am?
Gis-gis comme?
Comme par exemple critères yi la defar yooyu.
Jàpp daan. Yow ku taxawul di daw, noo koy jàppee di ko daan? Lac de Guiers aw ma lenn lu ma koy wax lu dul di ko félicité, di ko ñaanal ndam li jikko.
Dëgg la.
Waaw. Parce que comme ñi ne fii naan Lac de Guiers daa war a def lii, daa war a def lee. Pour lan?
Dëgg la.
Ñoom dañoo duggagul ci géew. Gis nga géew, ku duggul ci biir mënu la wax la fa ne. Ñun xam nañ li ne ci géew. Da ngay ñëw préparer une minute, ñëw combat bi duré 20 minutes. Waaw, te Lac de Guiers jàmbaar la. Bëri 20, 25 minutes du ñëpp ko mën. 20 minutes kon. Loolu nekkul ñëpp ko mën. Balaa nga ko doon xam yow nga ngeem dugg ci géew bi. Su boobaa ngay xam lan mooy géew. Mais toog nii di wax nii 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 rek. Man de du ma xalab mbër, wax dëgg Yàlla. Non, dama def loolu.
Nan nga gisee Lac de Guiers numéro 2 en tant que lutteur?
Ah, macha Allah. Li may gis mooy da nga ko joxaat combat rek mu nekkaat ci. Waaw, yoonam Yàlla gën a rafet.
Mais gars yi naan est-ce que dina amaat combat, parce que moom làmbam day bëri lu muy nii ak yooyu.
La moo tax du am combat?
Critères yi.
Ñoom nee nañ mënul, nañ ko jàpp daan ko. Kan nga gis mu jàpp fi Lac de Guiers daan ko? Benn defet la fi am.
Dëgg la.
Te loolu noonu bu doon jamono ji duñ ko jox victoire, duñ ko jox defet. Moom la ñuy jox victoire.
Dëgg la.
Nañ bàyyi wax yooyu noonu.
Am na solo. Fooy jeexal ak yow mooy damay ñëw ci beneen kii, daa am dañ ma yóbbante. Am na ku ma ne mënumaa ñëw ba fii tamit du ma la laaj ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye. Pape Ndoye, pare nga pour bëre ak moom?
Pape Ndoye, man déggoo man la dama am staff bu baax, wax naa la ko, junj naa la ko.
Waaw.
Ku ni ma moom ngay bëree rek, moom laay bëreel. Même ñi nga xamante ni bëgguma bëree ak ñoom. Ñoom suñ nee ma ñooñu ngay bëreel, damay bëree ak ñoom. Waaw.
Kon
Mais Pape Ndoye, 2 at ci ginnaaw maa bëggoon bëree ak moom.
2 at ci ginnaaw yaa ngi bëggoon bëre.
Maa bëggoon bëree ak moom.
Waaw.
Waaw, mais ren moom moo bëgg bëree ak man. Ah, Yàlla baax na, nañ dem rek.
Léegi bu bëggee bëre ak yow rek, Thiat?
Non, déggoo ma si biir, nee naa la man am naa staff.
Dëgg la.
Am naa staff. Te ñoom lu ñu décidé rek, loolu laay def. Waaw, loolu la.
Kon Thiat du jël benn décision te àndu seeg
Non, man nekkul maay jël décision, man dan naa ma kii ngay bëreel force te moom laay bëreel. Waaw.
Dëgg la.
Man ba may bëree Coly Faye, Coly Faye lañ teewoon ak keneen. Ñoom ñoo choisir Coly Faye, man tamit ma bëgg Coly Faye. Mu nekk ñaari choix yu daje. Loolu moo waral ma bëre Coly Faye, mais buñ ko bëggul woon doo ma bëre ak moom.
Am na solo grand, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Moo jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tey ñu seet sa mbër, lan nga mën a wax ci mbër bi?
Non, Thiat, liñ mën a wax ci moom bari na. Parce que déjà de un, yar gi mu ñu jox. Fii Manko, Las Palmas, Déggo, ñëpp cër la leen jox. Combat Thiat, man mii def naa ci ay interview. Ne woon naa bis ba moo ci gën a rafet jël, te buñ demee top 5 moom la ñuy dugal. Kii dañ ko xam mu nekk xale sunu kanam, jox ma cër lool. Billaay wallaay. Grand, li ma lay wax dama bëgg nga déggaat ko bu baax a baax. Sexaluñu suukar, mayuñu. Yaa ngi dégg? Fall la sant, man Seck laa sant. Li ma lay wax nii, bay boo nga bind ko, jàpp ko. Booy wut roi des arènes, jàppal. Li may ñaan àdduna mooy nañ ko ñaanal rek Yàlla may ko jàmm ak salaam. Day entraîné, doo dajeeg moom guddi vraiment. Te li ma lay waxat ba di la ko wax mooy man maa koy woowee TH. Kii roi des arènes bi da koy indiwaat Géejawaay, incha Allahu. Parce que heure buy bëree ñu ni Balla Gaye numéro 2. Man li ma doomu aadama félicité ci làmb ji te daanaka du ma ci dara dafa bari. Ñi naan ma indil ma ko mu nuyu suñu keroog Sam benn mère Aji Ndiaye. Ko ñu Golf Espoir la dëkk, yaayu Mor Dior. Mère day daw xoolal nan ma xaar, damaa ñaan ak damaa def lu ne ci lal yeeg fu ne la ñuy dugg. Ndax xale bi cër bi ñu jox. Xool fi nga ko fekk, xoola booy bu ñu wàccee ci moom la ñuy jaar. Te dafa yor jikko boo xam ne wallahi alazim, est-ce que mbër dina ko yor? Fi mu toog nii di toog nii, bu fi nit jaaroon jox ko ndékki, Yàlla xam du ko def ci poos bi. Da koy jënd fii ay lekk, gars yi lekkandoo ko. Te xam nga mbër yow ya ci mbër yi nga jëm. Mais doo ma may ma wax ci Lac de Guiers tuuti. Lac de Guiers numéro 2 dafa nekk nit koo xam ne maanaam Sénégal dañuy fakk jëf. Daanul Tapha Tine, daanul Yékini, daanul Issa Pouye, Modou Lo daanu ko par avertissement. Balla Gaye numéro 2, champion bu mag bi, dàq bëri ci làmb ji, topp ci Thiatou Daouda Fall. Ah, mais pourquoi Siteu entraîné ànd ak ay mbokkam? Mooy li ñoom Alaaji Mbay di woy, daanu mel na yaa daan Siteu yow. Mais yaram wax dëgg fa Yàlla, Lac de Guiers numéro 2, gars yi dañ naan ay dañ koy jooy benn yoon, dañ koy jooy ñaar yoon, mais gars yi dañ ko jàpp daan. Ay neexul bëri ne sa waay yaram, boo bëggee dégg-dëgg ba bëgg la suuf arène nationale bi duggaguma fa, mais man am naa ko fay dugg di fa jëlee ndam di ma ko indil, muy Thiatou Daouda Fall. Lac de Guiers numéro 2, man dama koy félicité ci victoire am. Lendemain combat bi dama jaar këram fekk fa soose yi ñëw di ko neexal. Yaa ngi dégg? Te maa ngi dégg ci ay combat Siteu Balla Gaye numéro 2, mais yaram Siteu moom gars yi lu ñu ko bëgg a def noonu, wala supporter yi wala people bi.
Est-ce que newul supporter yi?
Ah.
Parce que newul combat coow.
Mais est-ce que su ma la waxee dara di nga ko gëm?
Mooy lan?
Ba xam nga ne booy bee mun Siteu.
Caat mi.
Yàlla mi mati bu ñu leen tegaloon million ñu sëgg ñoom ñaar contact, nga xam ne lépp dëgg la.
Champion la de.
Xam nga suñ ko waxee nii ay nit ñi la leen kii doomu mbër la. Chaque jour mun leen doomu mag laa. Rakku mbër la. Kii mooy rakku xaali.
Macha Allah.
Double Less numéro 2 borom jël ba contre Garga Mbossé. Yaram gars yi ñoo gaaw a fàtte rek.
Macha Allah.
Kii Yàlla da koy defal jàmm. Da koy defal salam. Mais di siyaar ñoom Alsan, ñoom Lamine Gatouso, ñoom Fallou Garasoir, ñoom Sita, sama gars yi booy ñoom Géré yi. Yaram.
Macha Allah.
Borom mayenu kasel bi maa ngi koy siyaar, moom xam na ko, Alex Etrable.
Am na solo.
Mais di la bëggee, di la siyaar, di ñaanal caat nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko salaam, sama champion bu mag bi maa ngi moom.
Nga ko weddi yow.
Loolu waaye laaj.
Na jël avance bi.
Siteu.
Waaw.
Mu jël avance.
Na jël avance, di ñaanal Alioune Seydi 2 nag, Yàlla may ko ndam ci kaw moo doon.
Mais ñëw ci loolu tarkindaay. Mafia tarkindaay attan nga ko.
Non, dafa ay tarki daaw ak yooyu. Moom na jël avance bi.
Mu jël avance.
Waaw.
Mais léeg-léeg booy dox ñu naan la Thiatou Daouda Fall moom moo nuru Balla Gaye numéro 2, li fi Balla Gaye dugaloon moom moo ko fi war a dugal, loolu la lay def en tant que.
Ah, man kenn jiiñu ma ko de.
Ndeysaan.
Damay liggéey rek. Waaw, man nekkuma kuñ jiiñ. Damay liggéey toog samay ginnaaw ay frère, ah. Su mel ne ñoom Paul. Mafia bi. Ñoom Kolo xam nga. Ñoom Ibou mafia boobu yëpp xam nga, ñoom Bas. Waaw, ñoom ñoo ma dooleel fu ma taxaw fu ne ñu ngi fa.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan ak jàmm yaa ngi fi lool. Yaa sama doom day sama lépp muy la joor ah. Yàlla na ko Yàlla may combat, may ko ndam. Waaw, di bëgg Siteu. Siteu bu jeex bi mi ngi nii, ki mooy Siteu bu jeex bi. Waaw, di bëgg ñëpp ah, di ñaanal ñëpp am jàmm.
Ndeysaan. Maa lay ziar.
Waaw, delloo siyaar.
Am nga jàmm.
Waaw, maa ngi bëgg ñëpp. Waaw, di siyaar ñëpp rek. Maanaam Siteu bu jeex bi mi ngi nii.
Dëgg la.
Waaw, doomu ndey da Thiatou Daouda Fall. Ah, laax su neexee soow mi moo tax.
Laax bu neexee soow mi
soow mi moo tax. Waaye ceeb su niinee jigéen ña ñoo tax.
Ceeb su niinee jigéen ñee tax.
Waaw. Waaye ñu ngi bëggee ñëpp.
Loo bëgg wax foofu?
Waaw, foofu lu ma bëgg a wax. Mooy xool leen ko ba Thiatou Daouda Fall. Nan ko xool. Te bu ko kenn piis.
Ni ko xool te bu ko kenn.
Bu ko kenn piis. Si kanam la jëm. Ndax soo xoolee lii rek. Man depuis maa ngi moom depuis mbapat ba léegi. Maa ngi si ginnaawam. Ndax jàmm la seq ak ñun. Soo xoolee dañuy wax na baax naan ay Siteu ay ñii nii nangam nangam naan day def lu baax, kii suñ génnee lu muy lu baax lu muy def.
Dëgg la, ndeysaan.
Billaa wala daa amagul. Nan ko seetaan ba si kanam.
Buy bëre doo tiit.
Su bëree day mel ni maay bëree. Keroog benn grand moo ma jàpp xaw ma sax. Ndax su dóoree ma dóor, su sëggee ma sëgg, su fàqatee damay fàqat. Man caat ma ku am leneen na ko téye.
Ndeysaan.
Caat rek laay topp.
Dëgg la. Boo amatee combat sa prochaine làmb nga dem préparer ko à l'extérieur.
Waaw, lu jot yomb ah. Waaw, lu jot yomb, heure bu jotee rek. Dañuy dem préparer ko foofu ñëwaat. Waaw, mais foofu fii lañ yemale.
Dëgg la.
Parce que li am foofu am na fii. Waaw. Man dama nga préparer fu la neex, ma préparer fii, doo ma ëppalee dara. Man loolu laa gëm, sama adversaire du ma ëpp benn yoon doole. Ak ku mu mënti doon. Balaa ko doon xam ma jël avance Bombardier tey ba jour ji ndegam dina ma ëpp doole, mënul nekk. Parce que damay xool nu ma ko ëppee doole moom ba pare, du ma xool nu ma tollee ak moom doole de, nu ma ko ëppee doole laay xool.
Te koy xool noo ko ëppee doole, mënul ëpp doole. Mënul nekk. Yeah, man loolu laa gëm, liggéey rek.
Am na solo. Looy tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, sant ñëpp, ah, sant ñëpp, sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Xam nga, santaat waa Fuuta bu baax, sant waa Waalo yëpp ak képp kuy tere téye kurus, maa lay ñaan nga ñaanama Yàlla mu lafal ma cat. Waaw, ak bët. Ah, man loolu rek laa am si lu may wax. Waaw, di santaat ñëpp bu baax a baax a baax. Di wax ni caat mi ngi waat ci entraînement, mi ngi xaar combat. Ñu ñaanal ko mu am combat, Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed. Di bëggee xale yu ndaw yi taxaw fii yëpp, ah, ak képp kuy bëggee caat, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, di leen masawu coono.
Maodo da lay bëggee, Maodo.
Waaw, Maodo bu caat Daada Fall depuis Kër Massar, ah. Jaamu ci yow, man yow rek laay topp.
Am na solo, jaajëf.